Dañuy sonkoriser ay stade, folklore.
Salaamaaleykum la famille, maa ngi leen di nuyu, joxat leen seen wàccuwaay gars yi, di leen wax ngeen ne like vidéo yi gars yi, di aimer vidéo yi bu baax a baax, di ko partager. Gars yi, tey dañuy am ki nga xam ne mooy Pape Matar Diallo. Ah, Pape Matar Diallo sànni na ay kàddoom. Ah, ñu nit am nañ ci xalaat, parce que Sénégal moom réew la moo xam ne dañ koo bokk, te ab nen moom bu ko ñépp bokkee kenn du ko omelette, dañ koy mayonnaise. Kon nag Pape Matar Diallo dañ koy teewlu, ñëwaat jéem a weccoo xalaat ak yéen.
Buñ ma indilee lekk, du ma ko lekk. Encore que di rappeler que ni à la base moom nekkul woon pour ñëw rek def grève de la faim. Am na lu ko waral. Les gens l'ont dit, ses avocats, ku ci mel ni maître Tall wax na ko, nee na ba mu nekkee garde à vue si la ñëw ñu refuser ko tout contact extérieur. Ça veut tout dire. Kaso du fu ñuy toggee añ. Bu ñu leen ñëwee dañ leen refuser tout contact extérieur, mooy que lekk du dugg ci biir. Mais moom am na sañ-sañ quand même ni lekk bi nga xamante ne da ngeen ma koo xañ, comme xas ngeen ma ko xañ ba lekkuma, damay wéyal di ko bañ a lekk. Ci logique boobu la déparé ni dafay def li nga xamante ne mooy grève de la faim. Mais au même moment lan ngay dégg? Ñu ni la ok, dañuy sonkoriser ay stade, folklore, folklore quand même. Un pays boo xamante ni nit ñi dañ la woo ci ay idée yu bees, dañ la woo ci ay mbir yoo xamante ni mooy ñëpp dañ siy gis seen bopp, autodétermination dëgg mooy ci loo xamante ni tey jii ñun ñëpp dañ si war a gis li nga xamante ne moom mooy suñu indépendance, suñu souveraineté, dañ ko war a exprimer. Yow amoo lenn loo ci wax loolu ay nañu war di sonkoriser ay stade.
Ñoo ko déggandoo gars yi. Ah, ndaanaan tey daanu nga, ndaanaan tey daanu nga, ndaanaan nag bu daanoo faaw coow li bari. Ponkal mi da nga fàtte ne ñun Sénégal amuñu droit ci benn manifestation. Sénégal fii ak fi réew mi toll amuñu droit benn manifestation. Fu ñu teg suñu tànk ñu ne ñu du fa. Léegi ñun jeunesse bi, ah, lii la ñu am: sonkoriser stade yépp. Waxuma la stade yi, waaye biir kër yi sax fi mu ne nii dañ koy sonkoriser, ndax ñun instant bii lii la ñu am, ndax amul benn manifestation bu ñu autorisé ñu def ko. Kon ñun nan la ñuy ñaxtoo? Kon ñun nan la ñuy jooyee àq ak yelleef? Lii dal Ousmane Sonko tey, ñun ndaw ñi réew mi ñoo ko teg. Lii dal Ousmane Sonko tey, ñun ndawi réew mi ñoo ko teg. Kon Ousmane Sonko tey bu demee ba dugg ci guuta gii, ñu jël ko jaay ko doole, tëj ko ci kaso bi, manifestation foo teg sa tànk ñu dóor la lacrymogène wala ñu jàpp la tëj la ci kaso bi. Kon ñun aussi ay xale lañ, ñun dañuy dem ci nawetaani, ci terrain yi la ñuy dem. Ñun ay xale yu ndaw lañ ba tey, dañuy fo, dañuy dem stade di seetaani match, dem làmb ja di ko seetaani. Ñun ñooy feesal ndaje yooyu, ay football ak ay làmb ak yooyu. Ñun jeunesse bi ñoo fay daje. Kon ñun jeunesse bu ñu fa dajee te Ousmane Sonko nekk suñu xol, ñu bëgg ko te Yàlla képp tax, bëggal ko suñu bopp, mu sori lool suñu xol, mënuñoo joytu fenn Ousmane Sonko. Buñ demee ci ndaje ak ndaje mu mën a doon, moo xam football la, moo xam lu mu mën a doon, ñun ndaw ñi xam nga lu ñu fay nekkee: Ousmane Sonko namm nañ la, libéré Ousmane Sonko. Ñun loolu la ñu am, parce que nag ñun mënuñoo def benn manifestation. Xanaa da ngeen a fàtte ne Sénégal ñun amatul autorisation def benn manifestation. Amul demande bu gars yi def pour autorisation manifestation, gars yi ni accordé ko. Kon ñun lii rek la ñu am, ñun lii rek la ñu am: sonkorisé partout. Bu ñu ko xeebal de, ñun de xeebuñu ko, wax dëgg Yàlla sëñ bi, xeebuñu ko. Xam naa nag dangaa juum, juumte la, juum aussi day am, mais nag xeebuñu ko. Sonko sonkorisé partout dans le monde, stade yi, néeg yi, kër yi, bureau yi, fépp. Ousmane Sonko moo nekk suñu xol, moom la ñu bëgg. Bëgg nañ koo joytu, bëgg nañ koo ñaxtu, def ci ay marche, def wax ci, dox ci, wax ci. Bëgg nañ ko, mais amuñu benn ndigal, amuñu benn autorisation. Kon ñun nan la ñuy def? Bëgg nañoo marche, bëgg nañoo ñaxtu, bëgg nañoo jooy, mais amuñu fu ñu jooyee. Léegi ñun nan la ñuy def? Bu mat sa amee tey jii, mbooloo mi daje fa, ma gestu gis samay moroom.
Mais wax dëgg Yàlla nag, li ma mett sama xol dinaa ko fësal ba ñépp xam ko. Kon loolu du folklore. Wax dëgg Yàlla, bu ñu ko xeebal te mi ngi def effet nag, mi ngi def effet bu baax a baax a baax a baax a baax. Xëy na nag da nga cee xamul lu bari, mais mi ngi def effet, mi ngi def effet, mi ngi def effet bu baax. Du folklore. Jeunesse bi dañoo bëgg Ousmane Sonko, di jooy fu nekk. Ah, marche, le fait que amatuñ droit def marche rek, le fait que amatuñ droit def marche fii ci réew mi, amatuñ benn droit def marche fii Sénégal, amatuñ droit bi. Mais buñ demee ci match yi, nawetaan yi, mais am nañ droit, maanaam la ñu metti ñu fësal ko. Nawetaan yi ren ak làmb yi, programme yi am ci réew mi, da nga daan gis nawetaan, ñaari équipe yi dañuy jàmmarloo, ku ne di woy sa équipe. Mais maanaam jeunesse bi fi mu ne nii, xam nga ñun nu ñuy def, ñaari équipe yi nga xamante ni ñoo war a jàmmarloo, déedéet, jàmmarloo tuñ. Ñaari équipe yi war a jàmmarloo, seeni supporters ñooy ànd associé wu, ñii taxawee gauche, ñii taxawee droite, ñuy yuuxu "Ousmane Sonko namm nañu la". Loolu wax dëgg Yàlla day wëy, duñ ci jóge ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, parce que amuñu benn droit def manifestation fii Sénégal, xañ nañ ñu àq ak yelleef. Loolu moo waral lii. Bu fekkoon fu ñu bëggee marche, génn marche, jo ñaxtu, jooy, ñu bàyyi ñu ci, kon stade yi xëy na lii du ci am. Mais comme amuñu loolu, ñun fii la ñuy daje, fii lañ mën a jooyee àq ak yelleef.